Uallilu ruuxi.
Nee na maa ngi naan dal di naan dal sama ruux man sëñ Maodo si.
Kulla yawmin muammilan.
Bis bu nekk maa ngi koy dig naan ko bul yàkkamti bis di nga ziyaare ji rasulillahi.
Ziyaaratana yaa saaxiba nahyi wal amr.
Yow njool Màkka yi nga xam ne koo tere daa war a bàyyi, ku digg dafa war a def.
Wa arsalaka arrahmanu linnaasi rahmatan.
Njool Màkka, njool Màkka, yow la Yàlla yónni nga nekk rahmatan. Wa ma arsalnaaka illa kaafatan linnaasi bashiran wa nadiran. Njool Màkka nee na innama ana rahmatun muhdatun lil kawni ida rahima allahu ibadahu yawma alqiyamati bi ismi arrahmani aw arrahimi fa innama atashafau lahu bi kalimati rahma li annani ana rahmatun muhdatun lil kawni. Njool Màkka nee na yawma alqiyam bu ñu dekkee gaa yi tiit, ku nekk di seet foo jaar, ku naan fu ma jëm.
Rahmatun mudaati lil akwaani rabbina alxadimi dil maqaami sallallahu alayhi wa sallam.
Njool Màkka nee na man maa ñëw taxaw jàkkaarloog aljanna, aljanna jàkkaarloog safara, safara di bàkku. Wax naa la Pape An dégg Sam di nga dégg roi des arènes.
Ah, lan?
Roi des arènes amul àdduna. Pape Cheikh, roi des arènes àllaaxira lay am.
Ah.
Arène bu mag ba mooy yowmal qiyaam.
Skay.
Roi des arènes mooy rasulillahi.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Dernier combat, dernier bàkku écurie, xam nga kan lay doon?
Ah.
Safara.
Waay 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 waay.
Safara day ànd ak écurie
Safara.
ñëw di bàkku. Mu mel ni gars yi dañ koy tëggal.
Skay.
Mën naa la wax sa écurie ba ñaata ñaata lañ.
Ñaata lañ?
Dañuy ñëw ab saam 70 par 70 de groupe.
Nga ni
La ilaha illallah.
Ñu toog ci seen cummikaay.
Skay.
Safara di bàkku naan allahumma sallitni ala man akala rizqaka wa abada xayraka.
Ay wàjji.
Oh.
Xam nga lu muy wax? Yàlla yaa baax, yaa mën a yërëmaate, waaye yow Yàlla dimbali ma rek man safara ba mu dox sama diggante ki lekk sa wërsëg jaamu keneen.
Safara Mais safara mi.
Safara paap mi ngi sànni ay ferñeent yu toll li gratte-ciel. Innaha tarmi bi shararin kal qasri ka annahum jimalatun sufur waylun yawma idin lil mukadibin. Alquran ne xaw ma kan moo ñàkk sens, waaye ki ñàkk sens yawmal qiyaam mooy ki daan bokkaale Yàlla, ki gëmoon njool Màkka. Safaray bàkku, xoolal njool Màkka toog, Muhammad ibn Abdullahi
Sallallahu alayhi wa sallam. Sallallahu alayhi wa sallam.
moo yaru toog ba yàgg daal di jóg. Benn, ñaar, ñëw ni safara looy ngand ngandul, looy rëy rëylu, xanaa doo jaamu Yàlla rek? Xanaa war ngaa rus Yàlla mi toog ngay bàkku, kuy bàkku ba teertu kanam Yàlla mën delloo say jàjj.
La ilaha illa.
Cey.
Safara daal di dem delluwaat toog.
Xaram naa lay naar xal woo xam.
Njool Màkka daal di ñëw, gaa yi topp ko, ful bu nekk ci ginnaawam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Yàlla nga naan wamtaazul yawma ayyuhal mujrimuun.
Oh.
لقد صار من ياتي.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sam bàyyi ñu Ay Sam bàyyi ñu. Takunu taqiluuna haadihi jahannam allati kuntum tu'aduun. Nga ne lan Sam? Aha aha
Aha.
آخر محمد
aha.
Aha.
زائر محمد باطن صب رسول الله.
Aywa aywa.
لقد صار من ياتي كما زاد من منا جل مكة يا لين.
Sallallahu
Njool Màkka nee na tëraayu àdd, tëraayu suuf li muy yàgg-yàgg, man njool Màkka fii ak jóguma kenn du jóg. Njool Màkka jóg, Ababacar jóg, Omar jóg, Aliyu jóg,
Sallallahu alayhi wa sallam. Radiyallahu anhu, radiyallahu anhu, radiyallahu anhu,
Waa ana waa kër Rasulullahi?
Ousmane jóg, gaa yi dar njool Màkka mu jégmal boromam.
radiyallahu anhu, radiyallahu anhu.